Moom tax a jóg sama mission ci jaam ñi loolu la. Waaye nag nekkul ni maanaam dama nekk sëriñ soo xam ne dama dëdd la ay nit wala di tàngal seen xol fu ñu toll, fu ñu gisante seen xol di tàng. Déedéet, du ma genre boobu. Ndax lépp lu may def tamit maa ngi sédd sama diggante saa borom, comme ni nga waxee sànq sa biir wax. Ndax ëllëg tamit du añ lu réer, mais lu mat a sédd la, te ëllëg dana jàkkaarloo suñu borom. Bu boobaa lan lañ koy lay? Moo tax lépp lu ñu def suñu diggante ak suñu borom doomu aadama, ñaan Yàlla mu doon ak tawféex ak lu koy jëriñ jëriñ mi ci dogal suñu borom nag lañ koy ñaanee. Ma lay xamal ne la soxna Rose jàmm la lañ séq, séq ñu leen lu jàmm, yor lu ma xaalis, yor lu ma dara, dañoo séq jàmm rek man ak moom.
Ah, man de il faut que ma def wax definu kilifa. Ndax Rose sama soxna la. Duma gis ku jóge ca àll ba ñëw nuyoo fi, dugg ci biir ne ma Rose laa soxla, dem yoonam. Te duma la laaj lan moo doon sa tànk. Il faut que ma wax la lan mooy sa tànk, di la xamal ni fii sama kër gi jàmm laa fi bëgg. Bëgguma fi lenn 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 lu dul jàmm. Leneen lu fi mënti am ëllëg aussi, tu seras le responsable. Dama naan diw ñëwoon na fi. Kon loo fi mënti def ak loo fi mënti wax na doon lu leer. Lu mu la mënti wax aussi na doon loo xam ni jàmm ak salaam rek la. Waaye kantaa leneen lu mën a am ëllëg, sama kër gi di boy di tàkk, bu boobaa foo mënti nekk ci àdduna danaa la wuti teg la ci yoon. Ndax man jàmm laa xam, ndax man ci mbiru Yàlla laay dox, ci laay dund, man daal ci Yàlla laay dox.
Moom mii di wax ak yow tamit damay dëggal sa wax jooju. Man lu dul kàttanu suñu borom aw ma ci defar, aw ma ci yàq. Yàlla daal dogal na nag ñun ay dongo daar la ñu woon. Xëy na lii lu dab la, loolu suñu borom namm si ñun la, te faaw ñu dox ci mission ak jaam ñi. Lu waral ma suñu dund. Dafa mel ne sama biir wax déggoo ko de, nee naa lépp lu may dox man wala lépp ku may ñaanal, li ma la ñaanal maanaam luy jubale ay nit lay doon ak luy indi jàmm seen diggante.
Déet sëñ bi, yow sëriñ kese nga, dangay ñaan, te booy ñaan la neex nit ka rek moom nga koy defal. Waaw wala déet? Tey jii nit bu la nee rayal ma nit, naam mënoo koo def de, mais mën nga def ay jéego yoo xam ni dana ca tombe. Waaw wala déet? Lum la mënti fay danga koy jël nga defal ko. Ndax defe naa def lu bon moo gën a gaaw def lu baax.
Wér na. Yàq yàq moo gën a yomb defar.
Très bien, yàq moo gën a yomb defar.
Waaye ma dénk la tuuti rek.
Kay.
Ma dénk la tuuti rek nga bàyyi ci xel. Lay ñooñu du man. Ñooñu xëy na la ñuy def seetlu seen diggante ak seen borom. Ndax ëllëg jàmm bu ne nga taxaw sa kanam borom, te cër bu ne dana taxaw wax lam jëf. Kon am naa yaakaar ne man li ma la wax sànq sama biir wax, lépp lu ma jëf lu ne sama diggante moroom doomu aadama, lu koy jëriñ la moom ak lu ñuy jubale.
D'ailleurs man dama bëggoon xam rek moo ma taxoon jóg.
Wér na.
Parce que nit doo ñëw dugg sama biir kër gi laaj sama soxna nga dem sa yoon, ma bàyyi la noonu, day yomb.
Dëgg la.
Il faut que ma xool lan nga fiy def.
Am nga ci droit.
Très bien, loolu moo tax ma di la laaj, te ma lay xamal ni la ma la waxoon rek laa lay wax. Lépp lu mu la mënti wax, lépp lu mu la mënti wax ne defal ma, te lu dul jàmm ak salaam, leneen lu mënti am ci kër gi, tu seras responsable, danaa la woo foo mënti nekk nag ci àdduna.
Nga fàttali ma tur bi, tur bi naka la sax?
Man El Hadj laa tudd.
El Hadj.
Waaw.
Ma lay dalal sa xel rek ne la maanaam boo tëddee mën nga nelaw. Man bi ma ñëw fii jàmm rek a ma yëkkati. Kon am naa yaakaar ne bu dee nag ci côté boobu ngay xalaatee moom, boo tëddee mën nga nelaw.
Kon Rose nga soxla?
Incha allahu rabbi moom laa soxla.
Très bien, danaa la ko wowal.
Waaye incha allah maa ngi koy xaar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi naa def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant alhamdulilah.
Ça va?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ah, moo ne man xaw naa fee def ab diir de.
Ah.
Daanaka damaa ñëw sax am soxna sama dajal mënuma yaa ngi ci biir, loolu day tax sax ma ñëw fi de.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Ba yàggoo fi noonu nag.
Yooyu xaw naa ab temps bu gàtt rek.
Ah.
Maa ngi koy jéggalu de.
Waaw, amul solo.
Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax.
Walla, amul solo.
Naka tàngoor bi nag?
Sant, alhamdulilah.
Tàng na lool.
Waaw, tàng na lool. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Ah, ki ma toogal sànq dem, su ma juumul mooy sa borom kër.
Ah, El Hadj.
El Hadj, waaw.
Ah, dafay ñëwoon de.
Toog na fi sànq ñu waxtaan.
Ah, wax nga dëgg.
Ba waxtaanee waxtaanu kilifa sax. Ba ma xamal ko nag li ma tax a jóg. Waaye nag moom it def na cër bi ko war ci digganteem ak i soxnaam.
Kooku daal boo demee waxu la fi dara. Kooku de matul kilifa, matul lenn. Ni nga koy gisee noonu. Gis nga mboolem lu mu la wax rek nel uhum.
Déet waay.
Dara nekkul ci moom.
Subhanallah.
Eggu ko fenn. Kooku daal aawam bi la jël bi nekk ci biir kër gi, mu jël buum nas ci bakkanam bi di ko diri. Fu mu ni ko toogal fa lay toog, fu mu ni ko tëddal fa lay tëdd. Amul benn fulla ci moom, amul benn fayda ci boppam.
Ah, loolu de kéemaan la di.
Kooku de déggoo li ma la wax, amul benn fayda bu nekk ci moom.
Seen ñaari wax yi wuroo na de. Moom de li mu wax, li mu toog fi wax ko, wax kilifa la wax de.
Déggoo ma de, kooku de déggoo ma la wax, lu mu la wax soo ba ngoon jot, nekk unxu rek bàyyi ko.
Ah.
Waxi kilifteef yëpp muy yooyu muy woote, dara nekkul ci moom, daray kilifa rek nekkul ci moom.
Man de la ma la waxoon sa kër ga rek moom laa lay waxaat fii. Dara loo xam ne ci féewale ay doomu aadama taxumaa jóg. Lépp loo xam ne tamit day dëddale ay doomu aadama taxumaa jóg. Ñëw naa nag ci kër gi, jàngat naa kër gi lu bari, gis naa tamit lu bari nag.
Man de na sa xel dal, ma ne la ma la waxoon rek, soxlawu ma leneen, jàmm rek laa soxla ci biir kër gi. Nañ ma may jàmm, ñun ñëpp ñu bokk daal am jàmm daal, man daal jàmm rek laa soxla, soxlawu ma leneen.
Incha Allah rabbi, Yàlla bu yaakaar tas.
Loolu dong laa soxla, soxlawu ma leneen.
Nañ jël tàllal suñu loxo suñu borom rek. Ndax ñun ay jaam rek lañ, te dañuy sabablu rek. Te ab jaam nag bu sabablu ngir lu jubal ay mbokki doomu aadama, am na yaakaar suñu borom dana ko ci gàttandul.
Man de loolu rek laa bëgg, jàmm daal am ci biir kër gi, ñun ñëpp ñu bokk nekk benn. Xiiroo beeg ŋaayoo beeg suñ borom kër bi ni mu nekkee yépp mu dañ, ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam, loolu daal laa soxla.
Incha Allah dina am. Yàlla bu yaakaar tas.
Kon baax na.
Gannaaw nag man awma temps nag, te am na ñeneen ñu may xaar kër ga. Am na yaakaar ne dinaa dem nag, waaye dinaa ñëwaat. Ndax li ma bëgg a def faaw mu toog ci kër gi, doo ko mën a def. Ndax am na loo xam ne du lu ñu yónnee wala dara. Man maa ñëw toogal sama bopp, dal sama si jaada, jàkkaarloo suñu borom. Li des nag ñu bàyyi ay loxoom rek. Te incha Allah rabbi, da Yàlla may bu ko nanguwul, fa ñaan jaar ba ñi daan ñëw si ñun am ñun yaakaar ba seen aajo du faju, dana fa jaaree ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ah, kon baax na, kon ba yoboo ma ne alhamdulilah rabbil alamin rek.
Waaw.
Ndax man daal loolu laa soxla, man daal jàmm rek laa soxla, soxlawuma leneen.
Dina am incha Allah rabbi.
Ah, kon baax na incha Allah.
Xam naa man nag maa ngi ñëw dem, ndax daanaka am na ñu may xaar kër ga. Te temps bi dafa xaw a jafe.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaye na nga doole góorgóorluwaat rek.
Incha Allah.
Te boole leen neex ak naqari, te xam ne kii sa borom kër la. Ak lu mën a am, nu mu mën a melit, sa borom kër la. Li la war sa diggante ak moom, saa su ne dee ko matale. Bul xool li muy jëf moom. Jël jëf rek yow li la war sa diggante ak moom. Waaye nag bul xool ma ngi dem ci Mame Marème ak Masamba ak Mademba, loolu bu ma intéressé. Ndax ëllëg li lay jëriñ ci sa njaboot, yaa ko mën a tarbiyu. Wax naa nag la ma xam.
Incha Allah, dégg naa ko bu baax.
Kon baax na.
Incha Allah.
Yàlla Yàlla def jàmm rek kon.
Ah, amiin, amiin.
Waaw, baax na, xam naa ko maa ngi yeewu ko rek.
Moom ngaa toog ba ci kanam de.
Ah, bàyyi ma dem ndax Temps bi daa xaw a xat, daanaka am na ñu may xaar kër ga.
daa xaw a tàng de. Dëgg la.
Te dama xaw a yàkkamte nag moo tax.
Waaw.
Waaw, xam naa dinaa ñëwaat incha Allah, fii fan néew dinaa fi jaar incha Allah.
Waa kay, jërëjëf.
Waaw, baax na, xéwal ak mucc rek.
Ok, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Kon xaaral ma ñu gunge waale.
Waaw, incha Allah, baax na, waaw.
Mame Marème, leen rek laa bëgg nga wax ma, muy yow ak Rose, lan mooy seen problème ci man ak lan moo xew?
Ba yéen ngeen détesté ma nii à ce point, lan mooy problème bi? Parce que man defuma leen, waxuma leen loo xamante ni si war ngeen ma cee mën a bañ ni ba mel ne man dama leen reyal seen taw. Juste dama bëgg nga éclaircir ma rek pour ma mën a xam fu ma féete quoi. Ma Marème, yow laay waxal de.
Yow la moo tax nga fuuy? Yow la tax nga réew? Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Fii du sa kër. Sa kër nga am droit toog fa naan nii naan nii. Maag Rose duñ sa moroom.
Ah bon?
Waaw. Gis nga ñun góor gu tekki dara, góor gu baax, góor gu teral jigéen, di wormaal jigéen, góor goo xamante ne nii référence la, waaye góor goo xamante ne yow mbaam yi taxawaalu si mbedd bi di wéqatu sax ñoo la ëpp valeur. Jarul ree. Yow xoolal, wax ak yow nii may wax nii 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 sax, dem si mbedd bi toog nit romb ma, ma xool ko sax moo ma dàqa jàkkaarloo yow. Yow su ma jàkkaarloo damay bëgg a wàccu ndax ni nga bonee ak ni nga yéesee. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Gis nga kër gi, ñun ñoo fiy sëy, ñoo fi ne, ñoo fiy jigéen. Gis nga El Hadj, xam nga lu mu fi doon? Surga, dem liggéey, ñëw indil ñu, jox ñu. Yow nag yaa ngi nii góor goo xam ne danga ne yàcc mel ni mburu mu tooy. Yow maa xaar la ab jaay taar nga. Sa jabara la yor. Yow soo biiwee sa jabar la, soo solee kap sa jabar la, boo solee sa rouge bi ne kuy mayee deret sa jabar nga. Yow waa hôpital Grand Louga ngi lay wër ndax deret ja manqué na fa. Yow munoo ma may sama jàmm, nga ñëw na daj sama kanam fii naan ma waaw damaa bëggoon a xam yaa ak Rose. Eh, man ak Rose duñ sa morom. Soo bëggee morom nga dem parc an, ndax yow say morom foofu lañ nekk. Fii sa morom ñëw fi. Dangaa saytaane nag sa faas yi. Bu fekkee dangaa defe ne si moom mun nga kaa wax loo xam ne day ëlbati xelam, si du yow te doo moom. Si góor la de, dóorewul, xastewul, saagawul. Yow nag sa loxo bii nga jël, li nga waroon a liggéey ci àdduna bi yépp pour yoree ko sa jabar, ay mbéj nga ko yoree. Ñun duñu ko kenn di mbéj de. Ñun suñu lex yi ku ko mënta raay doo ko mbéj. Comme yow nag dangaa juddoo nii rek màggee ni, yow doom yërëm naa la. Yow maa la yërëm. Yow de xoolal, alkaati nga waroon wala gendarme, ndax sa dóore bu metti bi, yow maa waroon a nekk sa jabar. Xam nga waxoon naa la ko fi, maa waroon a nekk sa jabar. Gis nga boo réeree ba bëgg maa dóor, gis nga lu ma njëkk jot su ma la ko tegee, yow su boobaa hôpital nga yeewu jee, xaaju kanam nga yor wala nopp bu dem wala kanam bu dem. Yow jabar ju mel ne man nga war na am.
Mais malheureusement wax nga wax ji. Gis nga yéen, xam nga la moo tax ngeen fuuy teg ci réew ak beew? C'est parce que seen ki leen Yàlla booleel dafa am yërmande, ngeen jaawale ko nag ak faiblesse wala dara. Déedéet. Benn affaire dinaa la ko xamal. Yéen li ngeen di bañ a dégg tey laa la koy wax tey. Ngeen nangu, dina leen indil xale bu ndaw. Ngeen bañ, dina leen indil xale bu ndaw. Te bu boobaa gis nga lii ngay gis nii, us yow ak sa soi-disant Rose moom di ngeen ñëw sama kanam, di ngeen ma sarxu, te bu boobaa dina mel ne laax buy soog a pare.
Yow de su ma namee saraxu yaa naa mel ni mburoog soow.
Maa ngi ñëw.
Xoolal, kaay ma wax la, waxtaan la sa doomu ndey.
Maa ngi ñëw.
Xale la indi fii, xale la fi indi. Xanaa bale fobeere la koy doyee su boobaa.
Maa ngi ñëw. Noppi nga. Dangaa dal ngaaw rek te gaaw làmmiñ. Te beneen affaire dinaa la ko ci xamal. Gis nga yéen da ngeen a waroon a am jëkkër bu sauvage comme man, parce que yéen loolu ngeen mérito. Ne boobaa dinaa leen régler 24 heures te dara du yëngu. Xiir gi kon billaay wallaay taalaay, kon seen yaram yi. Waaye nag malheureusement.
Yow boo desoon ci góor.
Amoo leen seen jëkkër yéen.
Soo desoon ci góor ba ma nar a sëy ak yow, xam nga doo daan yi nekk ci tali bi.
Lii de mën Lii mën
Comme ma dem seen wet mu nekk sama jëkkër. Oto yi du ci jaar, saret di ci jaar, vélo yi di ci jaar, nit ñi di ci jaar.
Lii mën nga ko.
Moo ma gënal yow ngay nekk sama jëkkër.
Lii de mën nga ko. Xam nga man damay wër ak di taxawaalu. Góoruma yettuma.
Waaw.
Moo ma gënal.
Jigéen na la yor.
Moo ma gënal.
Ñun nag suñu jëkkër moo ñu yor.
Moo ma gënal ki nga xamante ne si jëkkëram dara manqué wul këram te may leen ko jàmm.
Waaye mooy moo gën góor goo xamee danay léng jabaram di ko jox bii.
Gis nga
muy ñor dee ka taawee ko. Yow nooy def ba doo ceene?
Gis nga
Yow sa morom yi bu ñu xëyee di liggéey ji, yow yaa ngi toog di xaar ndékki ak añ ak reer te ñekkoo. yow may ma.
Xoolal sama loxo bi. Gis nga liy bineegar seen fii, man maa koy def te ça sera pour bientôt.
Ñun góor gu baax.
Xale bu ndaw bi xees njool egg sa kaw.
Muy Oui.
Am njool mu ndaw. Ngeen ko fi gis fii muy daagu, te boobaa ci biti ngeen jëm, da ngeen màtt seen baaraam yu cax. Da loolu ngeen bañ a dégg, seen fii lay bineegar, maa koy def.
Xoolal, indi xale bu dàq ci Sénégal.
Ñu ma bàndee.
Teg ko fii ci kër gi.
Bandi woo da nga koy jàng. Xam nga kan mooy bandi? Kii liggéey di teral jabaram.
Waaw, baax na.
Mais ki ne nongu ci lal bi, yow dangaa tëdd sa lal ba sa matelas bi jeex.
Xam nga lu tax Xam nga lu tax su may waxee yow ay ree la may def?
Yow noonu la ñuy bandee. Waaw, dinaa def.
C'est parce que sa làmmiñ wi moom nga jël teg ko sa digg bopp fii ne ko yanu.
Fekk góor gu mel na yow. Yow maag yow a yem.
Du ma la may dara.
Maag yow a yem.
Man ak yow
Waaw, ndax yow lii nga lii la yow xanaa sax yow ku la yar sa maama la yar.
Man ak yow ci digg Man ak yow ci digg njàmbur gii nii.
Yow sa maama la yar.
Wallaay dina leen ko te cher. Xam nga Rose sax léegi da nga ko influencé ba moo gën a bocc tukku ñëpp ne nopp buy sax. Yéen ñaar, man ak yéen fii dina mel ne ba ngóor jaaye mbaam ni nopp ya du dem.
Yow noppi mbaam, noppi mbaam moo gën sa noppi.
Yéen xam.
Man su may waxee yow sax ay ree damay jàpp. Waaw, ndax dangaa xam ne man duma sa morom. Te xam nga yow wax ji li ko guddal ak li ko gàttal nga nekk fii di jokkonteeg man ne géwal bu ne ci digg géew. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Koy seet sa baay si newu fi. Jugal nga dem may ma sama jàmm. Yéen xanaa yéen seen kër gi moomu leen ko, toog leen seen kër. Nu ko tubaab di waxee, restez chez vous. Xanaa yow déggoo loolu? Ay jugal bu damm suñu table ji.
Te je vais te dire une chose. Gis nga li lay metti, man maa koy def te ça sera pour bientôt. Dàgg santeel ak photo yi.
Nga mel ne paanu bisaab nii.
El Hadj, li sa kër gi lan la? Ma El Hadj, lii xaw ma ko. Xuloo guddi, xuloo bëccëg. Si sa ñaari jabar laa jóge léegi. Maam Marème laa njëkk a toogal, Rose daal di mer. À la fin ñoom lan lañ bëgg léegi?
Ami, gis nga li may dund dafa metti. Nii laay dundee ci biir kër gi. Maam Marème nag moo gën a ñàkk fayda ñëpp, ñëpp, ñëpp. Lépp moom la. Lépp rek loo gis ci sama kër gi rek moom la. Parce que moom day concurrencer. Mënul supporter Rose. Mënu koo supporter benn benn yoon. Mais ma lay xamal ni yow, loolu bu mu la teree ñëw ci kër gi, sa yoon nekku ci. Lu la neex defal, ñoo xam. Parce que ñoom dañu yabaate. Mënuñu supporter kenn. Kenn lañ mënul supporter. Man gis naa la yow des fois yow da ngay am complexe sax pour dugg ci biir kër gi wala pour dugg ci néeg yi. Mais loolu bu ko lijjanti, bu ko lijjanti, bu ko toppatoo, bu ko faale. Soo mënee wax ak ñoom nag, ñu ngi noonu, nga wax ak ñoom, ñoo xam. Mais daal, quant à moi, man li ma lay yëgal ni moom, bul am sens interdit ci kër gi.